Di leen nuyoo continuer waale wala nuyoo.
Nuyoo continuer waale. Nuyoo ah fi ñu toll affaire bi moom Issa Diallo la.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp daal, di leen ñaanal jàmm, di leen masawu coono ci démb.
Waale
Ndax 2-3 heures de temps nga toog jàkkaarloo koo xam ne. Moo tax des fois live bi da nga koy seen muy yéeg. Live bi wàcc di wàcc di wàcc, mu leer na ne am na ñoom sonn nañ.
Waaw.
Ndax jàkkaarloog juróomi journaliste 3 heures de temps.
Waaw, wax la saf.
Ku ci nekk question matul 2 minutes.
Waaw, yow nga tontu 40.
Vraiment la ca des duy tontu.
Déedéet, du tontu, defante la woon.
Beneen bi ci des, Diomaye bi muy ubbee, dafa wax wax yu dëng yu bari.
Comme lan?
Ndax Diomaye dañ ko posé benn question bi ñu ko posé ci dundu bi. Maanaam Korité bi ni mu fiasco. May mun a dane ko soble bari na, pompiteer bari na, waaye nit ñi amuñ luñ ko jënde. Gis nga doom Diomaye ba muy tontu, gis nga fa mu wëri question bi, mu ne ko li nga wax mooy wane ni dara yokkuwut, soble tuuru na, pompiteer bi tuuru, loolu mooy dara yokkuwut.
Waaw.
Alors que kii da ne ko nit ñi amuñu lu ñu jëndee.
Xaalis bu ñu jëndee, xaalis amul.
Dafa ragal question bi.
Moom mu jël question bi daan ne xaaral.
C'est-à-dire moom moo nekkul journaliste.
Dara yokkuwul.
Foofu c'est-à-dire dafa ragal.
Kii nag moom
question bi, c'est-à-dire amul sama jigéen bi ngay dugg rek yaay ma Maymuna gënoo ko nekk, xam nga Maymuna, c'est-à-dire dama wax ne ñaar Maymuna gënoo ko nekk, xam nga lu tax Maymuna gënoo ko nekk sama jigéen.
Kii dañ ko faalewul. Non, Abou Dia, man mii xoolal, xam nga dafa seytaane.
C'est-à-dire non, xam nga mënuma d'accord Diomaye bu defee ak Ousmane Sonko, non, il faut qu'on soit sincère. Man nature boobu laa am.
Posé na ko nag.
Dama ne
Question bi Diomaye ko waroon a leeral de.
Non.
Lijjanti na ko.
Il faut qu'on soit sincère, moom it Maymuna la.
May ma
Moom ab Maymuna bu ndaw la.
Xaaral ma expliquer foofu benn affaire bu leer mooy.
Yow moom gerte suukar bu Abou Diallo.
Am na.
Bokk na ci ne ko bokk na ci ñu posé ko question que ni.
Fii ci digg bi fii.
Xool ko kanam.
Ñu posé ko question que ni.
Waaw.
Nit ñi amuñ lu ñu jëndee. C'est-à-dire que moom président Diomaye moom moo waroon indi réponse ko nit ñi. Lan moo tax amuñ luñ ko jëndee, jafe-jafe yi, mais da ko éviter.
Moo ko tey.
Kon boobu amul solution.
Waaw.
Man loolu rek laa ci jànge, maanaam question bi tax mu éviter ko mooy amul solution. Que nit ñi pour ñu am xaalis, Aïssatou mën a jënd lii, Abou mën a jënd, ma mën a jënd. Amuñu, maanaam moom boobu amul ci réponse. Am na beneen question boo xam ne tamit xaw ma kan moo ko posé ci mbirum démocratie ak marche yi, manifestation yi.
Yeneen éléments yi rek.
Waaw, moom mu ne gisu fi lu jar manifesté wu, mais président Diomaye ku mu neex muusam soj mu ma génn.
Waaw.
Naqarlu ko. Ku mu neex laa la wax. Xajam feebar mu génn naqarlu ko. Ku ko neex, ku mu neex ay bëyam réer mu génn naqarlu ko. Loolu constitution moo ko may nga ne amul. Yow li nga nekk ci réew mi jar na looloo manifesté wu.
Dëgg dëgg, un an.
Li nga nekk ci réew mi nii, je te le jure, président Diomaye, bu ñu bañutoon a jalgati yoon, ba ñu ñoo jalgati constitution bi, ba ñu ñoo jalgati kotu réew mi, lii ngay def nii xam nga ne jar na leneen lu dul mars. Xam nga fi may waxee, li muy def nii xam ne jar na leneen lu dul mars, jar na lu ko ëpp foofu.
Abdou, fi ñu toll defal naa ñu ngi si viseur.
Déet.
Nii nii.
Dama koy wax.
Fi ñu toll dañu am ñaar.
Abdou.
Sonko la ñu amoon, Diomaye mu ngi suñu kaw.
Man Diomaye laay
Ñaar léegi.
Léegi du baa ngi suñu kaw.
Ma ne dama koy expliquer.
C'est-à-dire Léegi
moom président intérimaire.
Abou Diallo waxal kii.
Non.
Intérimaire.
On a on a léegi le duo.
Abdou Karim Gueye ak yow dañ la woo réunion maag yow ak Abdou Karim Gueye.
Non, nañ ko woo kii, woo leen ko réunion.
Waaye li ma bëgg a wax Diomaye
Ndax ñun avant Sonko la ñu amoon. Mais léegi Diomaye
Non yow sa jigéen, yow doo toppandoo sa jigéen. May mën a Yow doo toppandoo sa jigéen.
Ñoom laay boole.
May mën a Ndour.
Non, jaru ko, xoolal.
Dama ne côté boobu da nga cee war a roy Maymuna ni muy balee zongalee.
Sonko ngi Déedéet, Sonko ngi, Diomaye ngi, ñoom ñaar laay boole paqueté wax li ma bëgg a wax. Dama ne moom li mu nekk ci réew mi, moom président Diomaye li mu nekk ci réew mi,
Danse may mën a
Lu mu fi nekkee.
Li mu fi nekkee jar na lu ëpp mars, jar na lu ëpp takki sagar, jar na lu ëpp jëli xeer. La mu jar a ëpp mooy un président ji jox la décret.
Waaw.
Te mënoo cee dëggal sa bopp, loo nommé bu xale yi yuuxoo nga dindi ko.
Nga daw.
Un président de la république. Moo tax li Badara wax dëgg la. Man sama cible du Diomaye, parce que Diomaye gouverné wul.
Dina gouverné wul.
Man Diomaye du sama cible.
Démb
Ministre de la justice lañ yuuxu fii. Diomaye xëy gën koo yuuxu démb.
Non, ba pare sax ministre de la justice bi, yow li nga wax keroog ci réew mi am na lu xew côté boobu.
Dafa yëg.
Li nar a xew après.
Man du ma nit.
Parce que démb keroog député yi ñoo ko song.
La.
Ñëpp ñi song ko. Ministre de la justice. Démb aussi le président ñëwaat.
Am na lu ñëpp.
Youssou Ndour moo ma jàngal.
Laay.
Youssou Ndour nee ma tolloo leer li war a tolloo. Déggal lu ñu waxul. Jàngal lu ñu bindul, xel lu jariñ lu dul xalaat.
Ayo jàng ko ah démb.
Nee na mbir moo gis am na lu ñu ko moom, xaw ma nu mu ko waxee noonu.
Del jàngale may mun a nag.
Non, may mun a amul benn problème, kooku sama.
C'est-à-dire maa
Xaaral rek.
Xoolal am Yàlla.
Non, dama ne c'est-à-dire dama ne ñaare am.
Bàyyi non.
Xam bàyyi noonu, xool, xam nga mu def.
Xam nga booy waxtaan ak xam nga
Dafa ñëw ne ma
Da luy dugg rek daf ma attaqué.
Xam nga président am na nu ñuy waxtaanee ak moom.
Xoolal seytaane.
Di caaga na nga jàkkaar président di seen bëri di tëb yow tamit.
Abou Diallo.
Xam nga Babacar Fall ni mu doon harcelé Macky Sall loolu.
Yow dama Non, dama dama wax ne la Dama wax ne la man de.
Diallo. Seytaane kii.
Babacar Fall bu demoon day
Non.
Seytaane
dóorante Diomaye.
Non, dama ne man démb su ma amee man ci foofu ku may félicité.
Abdou Nguer.
Waaw.
Bien vrai que maa ngi moom xiiroo ŋaayoo la. C'est Mohamed Diallo. Sama doom.
Diallo Jàmba.
Waaw.
Diallo.
Ah.
Démb il a été à la hauteur.
Waaw, d'accord.
Parce que benn moment man dama dama koy attaqué, di ko tooñ, di ko sonal, mais démb j'ai vu carrément que même moom sax boo xoolee kanamam ak yenn réponse Diomaye yi, am na loo xam ne mu ngi doon dugal, man seetlu naa ko.
Ku nekk sa question la rek dem laaj. Ku nekk- Man dinaa ñëw ci question Diallo, ku ne naa ñëw ci sa question.
Waaw.
May leen ma ñëw rek benn.
Démb su amee ku def comportement journaliste, un grand journaliste.
Waaw, xaaral. Kii benn nañ bàyyi, nañ bàyyi.
Moom laa
Kii benn benn.
Xam nga xam nga man maa ngi ci question Man fi ne nii néew ma ci.
May démb dafa
Comme d'habitude.
Néew ma ci, non, néew ma ci question yi, maa ngi ci tontu Diomaye yi. Parce que question yi Question yi ñu posé jaar na yoon de.
Waaw, ñëw si tontu yi.
Asu joon rek moo ko doon ubbil ay fenêtre yu mu xase Macky Sall, moom ay question bi yëpp da koy orienté ci nu mu xase waa.
Mais Kooku du journaliste.
Kee moo doon waaf moom. Waaw.
Kooku du journaliste.
Ñee ñëpp posé nañ ay question.
Kooku waa 2S ñoo war a xoolaat.
Mais kee day jox gay Diomaye question boo xam ne
2S nag.
Waaw.
Dafa am-
Jeu 2S moom.
Waaw.
Kii parce que
Day am question boo xam ne da lay may yow nga mën a xas Aïssatou.
Waaw, voilà.
Day am question.
Da la koy sexal.
J'ai compris.
Asu journaliste topp
Waaye nag dugal na Diomaye ci kàmb te dinaa ci ñëw.
Mooy question saxalaate.
Diggu dugal na Diomaye ci kàmb ndax dinaa ci ñëw.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ndax am na la Diomaye tontu loo xam ne loolu sama geeru bopp la.
Bu ñu paree ñu ñëw sunu ju mën a yow, waa ñëwal léegi.
Parce que ba question bi koo xam ne si moom la ko kii posé ci mbirum dàq mi ak mbirum manifestation yi.
Kan moo ko posé?
Benn journaliste moo ko wax ci mbirum ñi ñu licencié ak yooyu.
Waaw.
Yaakaar may mun a la sax de suma juum affaire licenciement yi.
Waaw.
Non, Diallo la.
Diallo.
Waaw, Diallo la, Diallo la.
Ci vraie question. Démb c'était l'homme de la situation.
Waaw, Diallo la.
Li mu tontu ci marge de manœuvre bi ak li mu tontu ci FMI.
Waaw. Waaw, lan la fa wax?
Loolu FMI waxu ko.
Ah bon?
Cour des comptes waxul li nga wax Diomaye. Daf ne dañu fee fekk situation yu doy waar.
Waaw.
Cour des comptes waxul loolu. Cour des comptes nee na fekk ngeen fii koppar yu ne muut, foo ko dugal lañ lay laaj. Beneen bi ci topp yaa ne FMI dane leen dafa dëggal ne am na det buñ nëbb.
Waaw.
FMI dëggalu ko.
Dëggalu ko nag, dëggalu loolu tam dëggalu.
Loolu dëggalu ko.
Waaw, dëggalu ko, loolu moom dëggalu ko.
FMI dane ngeen wax ko loolu nu mu demee ak nu mu mën a amee.
Ngeen leeral ko.
Ñoom sax.
Kon président yow amel nga ñu àq de bu rëy. Beneen bi ci topp.
Muy.
FMI dafay ñëwoon mois de juin, dama koy répéter chaque jour, ne Sénégal am na xaalis bu mu mën a doxale.
Waaw, det.
Waru leen a jëli eurobond bi. Eurobond lañ koy xaw ma eurobond.
Waaw, eurobond.
Newoon na waru leen ko lebi. Te nee nag yow mii Diomaye, FMI newoon na la nga wax ko commission yi ni nga ko lebe Ak fu mu jaar.
ak fu mu jaar. Loolu tam dëgg.
Ba tey indiwoo ci réponse, ñun leeraloo ñu ko ñun.
Waaw, ñun ñu xamuñu si dara ñun.
Yow nga bëgg ñoo gëmloo ne fekkoo ci réew mi dara. Ah kay, fekk nga fi dara, foo ko dugal lañ lay laaj. Foo ko dugal? Lii mooy question bi: fan nga dugal xaalis?
Dëgg la.
Maa ngi doon xaar tamit question ñu posé ko ci sama page bi, page rapport page 26. Diomaye, fausse déclaration bi lu ko waral?
Waaw.
C'est une fausse déclaration la. Yëfu jubadi la. Fausse déclaration moom foo ko dégg mooy jubadi am na. Wala am na jubadi gu ñuy waaj.
Dëgg la.
Waxuma nag président moo jubadi. Waaye le gouvernement de président Diomaye, li cour bi wax mooy yëfu jubadi ngeen doon def. Cour bi jàppal leen boppam.
Dëgg la.
Te loolu yooyu ci yàbbi. Beneen bi ci topp mooy nee na ñi ñu licencié ay CDD lañ yor. Diomaye, boo ko soxlaa kay ma dajale borom CDI yëpp indi leen pale, ku ne indaale bosam.
Dem gis naa ki tontu ko tontu bu saf, kii ba Babacar Fall.
Babacar Fall.
Ah, Babacar tontu ko tontu bu saf.
Ba RFM.
Déedéet, Babacar Fall mooy rassemblement des travailleurs.
Rassemblement
May na ko bu saf.
Nee na ñun dàq ay CDD la.
Ay CDD ak ni mu ko waxee.
Te contrat bi bu jeexee.
Waaw, bu jeexee Waaw, dañ lay libéré.
suñu soxlaatul. Président Diomaye bi muy ñëw daa waxoon ne am na ñu soxla ak ñu soxlawul.
Déedéet.
Dane woon jeunesse bi lay wutal liggéey.
Loolu la wax.
Tey léegi mu ngi taamu ñu soxla ak ñu soxlawul.
Tey yow ngay père de la nation.
Waa parti bi Waa parti bi la soxla.
Soxlawul.
Ci parti bi.
Merci.
Soxlawu leen.
Loolu la wax démb.
Yaakaar tas na.
Ana je veux des DG forts. Non, Diomaye dem dafa tas yaakaar.
Nee na dafa soxla ay DG.
Des ay ministres forts.
DG Fort, xam nga fan la fort? Lii la bopp. Ay tête vide rek lay dajale nommé leen.
Insister foofu tête vide la dajale.
Ay tête vide rek la dajale nommé leen. Ay xulookat, ay dàgg sante kat, ay réseaux sociaux man, ay liveur,
Ak cœur méchant. Dagg seen ay liveur, ay tiktokeur.
Ñooñu la dajale mu nommé leen.
Ay yàqkat la dajale.
Après ñooñu ne nee na ñooñu la bëgg pour Sénégal meilleur prospère xaw ma lan. Yow Sénégal ndaare ngay jëm, Sénégal ndaare nga jëm, Sénégal wàcc gudde. Xam nga nee nga démb nee na dañ ñuy lebal xaw ma 13 %, xaw ma 12 pour cent.
Loolu
Yow boo moytu nañ ñu lebal sax ci 100 %.
Yow réew mi ñaata at nga fi def? Un an. Ñu lebalee ci ñaata pour cent? 12 %. Yow yaa ngi ñu doon fekk Macky Sall duñ, est-ce que ay 4 % lañ ko lebale xaw ma.
Ay 4, ay 3 %, ay 3 4 lañ ko doon jox.
Yow tey nga ñëw un an.
Kese.
Nga yóbbu ñun ci ñun 12 %. Imaginez Diomaye déwén ku ñuy lebal dañ 20 % ngay laaj.
Ah, moom moo tax ba pare nag foofu la attaqué Macky Sall.
Merci, dinaa ci ñëw. Mais yow, waaye yow Aïssatou, buñ la joxee kër gii mu dem fayit seen bi nga koy doog ubbi, fu mu tolloon?
Ah.
Loo fi fekk?
Dara, dara.
Fu mu egg si tey?
Ah, ñu ngi sant Yàlla.
Loo ko fi def?
Ah, job.
Président Diomaye, yow dañ la indi ci yow réew, da ngaa foog ne réew da nga ñëw ubbi armoire yi.
Mais loolu la foogoon.
Xaalis bi nii nii.
Yëpp di màbb di jalaañoo, loolu la foogoon di.
Yow nga egg si fekk ci réew yow loo lu fi musta am. Diomaye lu musul am la am. Président musul am li Diomaye Faye am.
Kenn musul, Macky Sall fekk ko fi.
Macky Sall dafa ñëw, Ablaye Wade mii ne woon ci réew mi ne ko bu ngeen ko falee du fay salaire. Diomaye dafa ñëw fekk Macky Sall fayal ko salaire.
Waaw.
Le 2 avril. Mu fekk fi xaalis bu ne mut jalu tegu. Certifié. Te cour bi li mu wax ci page 27 gën a garaaw de.
Lu mu wax?
Que ne am na compte yoo xam ne am na xaalis dañ ko déclaré wul.
Déggal loolu.
Maanaam am na compte yoo xam ne am na xaalis mais déclaré wuñ ko.
Waaw. Ñoo ko tey bañ ko déclaré.
Nga fekk fi loolu yëpp.
Te ngay jooy.
Nga ñëw xëy.
Waaw.
Xam nga réew mi fan la, kañ la màbb? Aïssatou?
Waaw.
Diggante juin ba septembre la réew mi màbb.
Waaw. Ma ndax lan ngeer?
Juin la FMI ñëw daan ne Sénégal lépp a ngi dox.
Waaw, lii la wax.
Tout est vert. Septembre la FMI ñëw. Da ngeen a fàtte waxam ja mooy yéen a ngi jëm ci guddi yu lëndëm.
Waaw, pourtant prévenir nañu nag.
Kon lëndëm gi ci diggante juin la ak septembre.
Waaw. Dëgg la.
Ndax juin lépp a leeroon.
Waaw. Dëgg la.
Août lépp a leeroon.
Dëgg la.
Septembre FMI delsi.
Dëgg la.
Ci la defoon rapport ci BTP bi.
Waaw Waaw.
Def rapport ci port. Def rapport impôt sur salaire.
Waaw.
Yooyu yëpp FMI da koo xool.
Waaw.
Xam nga lu mu ca teg?
Man lu mu ci teg?
Yéen a nga jëm ci guddi yu lëndëm.
Te dëgg la nag.
Ci diggante 3 weer yooyu réew mi yàqu.
Dëgg la.
Réew maa nga yàqoo ca fondement ba Diomaye de fondement.
Dëgg la.
Fa la réew ma yàqoo.
Dëgg la. Ca la ñàkkee réew mi.
Ñu continuer di ko yàq. Continuer di ko yàq. Yàq gi gën a yàq réew mi nag mooy suñu jote, suñu dëngoog France.
Mooy lan? Ñun foofu lañu toroxee.
Gis nga Aïssatou, démb Diomaye posé na acte yoo xam ne xamul sax gravité bi.
Après la nga mënu ko natt, après la ko
Parce que acte politique la posé de. Faaw mu am réponse politique.
Waaw, moo ko tey nag.
Da nga ñëw changé boulevard bi, tuddee ko kan? Mamadou Dia.
Waaw.
Kan nga dindi?
De Gaulle effacé.
Général de Gaulle nga génne.
Ba tey mi ngi defante ak France.
Xaaral de, acte politique.
Waaw. Tontu baay garaaw.
Bul xam français yi ñoom. Luñ lay dindil.
Waaw.
Xam nga retiré nañ seen militaire. Yore seen FMI téye.
Ne Waaw.
Tan fay manjaali chaque jour. FMI moom kenn ëppale wu leen fa. Benn seen aide budgétaire yi nga daan am.
Waaw.
Amatoo ko. Xam naa ne bokk na ci.
Yow pourtant nga dëgg de, aide budget amatu ko.
Am fu ñu koy jëlee? May saaga ma lay jox aide.
Yow aide bu ko
Xanaa tubaab ñàkkul fayda de.
Tubaab yi am jom.
Ñun Sénégal ñun la Sonko di jàpp di ñu saaga ba pare ñu koy jox ñu koy votel.
Tubaab yi am jom. Waaw, dëgg la.
Aide budgétaire yi nga doon, foo koy jëlee?
Mais wax nga dëgg de.
Ñu téye ko.
Amatuñu aide budgétaire.
Ba pare yeneen, xam nga danaan Macky Sall lay def ci suuf.
Sawaan. Waaw.
Tubaab yi ñooy def li ñuy def.
Ne pat.
Ne pat.
Xam nga ñoom Macky Sall la ñuy këlamtikoo.
Ba pare tubaab yi ba tey tubaab yi geeraguñu ak ñoom de.
Waaw.
Heure bi ay préliminaire la rek léewtoo.
Ah, kon ba tey guerre bi dugg commencé ko.
Barki Serigne Touba, tubaab yi geeraguñu ak régime mu Diomaye.
Waaye ñu buñ tubaab bi kon lii nii si nuyoo nii rek.
La ilaha.
Ñun ñu ngi bëgg a dee.
Geeraguñ sax ak régime mu Diomaye.
Te Diomaye dem avoué lu grave, nee na marché international te amuñu fa accès.
Indi loxo bi. Lu ko waral?
Yàq der bi.
Saytaane si gën a saytaane ci àdduna français yi la.
Maa la wax lii.
Ak lan?
Américain yi.
Ak Israël.
Ak Israël.
Ñu ñëw fekk xeex boo xam ne.
Waaw.
Neexul ba neexul, ay jullit lañ ñun ñëpp, waaye seen yoon da caa néew.
Waaw, dëgg la.
Xam nga xeex boo mënul dara.
Loolu dëgg la.
Ñaan Yàlla doy na ci.
Waaw, non, loolu dëgg la nag.
Toog di ñaan Yàlla. Yor sa kurus di ñaan. Boo bëggee jël sa diplomatie.
Dëgg dëgg. Waaw.
Sote ko loo xam ne yow.
Ah.
Sa yoon newu ca, dañ ko sote, maanaam dañu Sonko daa jël diplomatie bëgg ko sote. Xeex boo xam ne yoonam newu ci.
Yoon nekk yëgu si dara.
Jullit bu ne la naqari. Ñëpp a jam xol bu naqari, mais dañuy ñaan. Dañ ciy ñaan. Yàlla Indi jàmm.
indi jàmm.
Yàlla wëlbati Israël. Jël Palestine teg ci kawam, ñaan doy na ci.
Wallaay.
Munoo faa yóbbu militaire ñu xeex.
Déedéet.
Kon bul jël say sa diplomatie di ko dugal ci loo xamul. Te loolu da koo bàyyi. Réew mi ay satu, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Ah.
Billaahi, réew mi fa mu jëm.
Gis nga Diomaye jàpp na, jàpp ñoom waa Pastef jàpp, foog nañ jàpp Macky Sall, jàpp waa APR.
Waaw, ñoom lañu jàpp.
Yëpp dugal ci kase boo paree.
Waaw, bu fàtte.
Xam nga boo paree nooy def?
Nooy def? Jàkkaarloo.
Sénégalais yi léegi après loo leen di teg seen loxo ñoom?
Mais nag bu fàtte ne gis nga Diomaye li muy def nii, mais Abass Fall annoncé woon nañu ko.
Waaw.
Nee na ko président, sénégalais yi laajuñu la lekk ak naan dara, li ñu laaj mooy jàppal dugal.
Waaw, léegi ñoom ñi ngi lekk, ñi ngi naan.
Jàpp dugal, waaw.
Waaw, léegi ñoom ñi ngi lekk, ñi ngi naan.
te ña ngay pataa. Waaw.
Yow lekkoo, naanoo, lekkuma, naanoo ma, ñun amuñ suñ problème, amuñ suñ jot. Jomaay mii xoolal, bu nee pression sénégalais yi moo ko ñor, ñoru ko.
Déedéet.
Amul sax Sénégalais yi lijjanti wuñu sax.
Lijjantiwuñu nag. Déedéet.
Moom ni mu lijjante daal, nuñ fi nguuroo, nuñ fi toog ba yàgg, te ñu nguuru fi yàgg fi, xam kan lay neex? Population bi leen fal.
Dëgg la.
Ñoom buñ gisee seen bopp ne ñii mën nañ leen a dolli, dañ leen di dolli, mais buñ gisul seen bopp ne yéen waruñu leen a dolli, duñu leen dolli. Te jàpp Macky Sall taxul ñu dolli leen de. Bu ngeen réglé wul problème mu xiif bi, mar bi, ñàkk xëy mi, 2029 a ngi di ñëw, ndéem di ngeen cee yegg.
Waaw, ndeem.
Ndegam di ngeen cee yegg.
Loolu tam laaj bu am solo la.
Bay boo nag ngeen def très attention.